Conseil constitutionnel moo doon bërëbu jàmbat gi ci ñoom, ndax ñenn ñi dañoo gis ne nanu tëralee mbir yi daal ëlëm na leen tey seen xel ba ñenn dal di dugal di kalaame, maanaam ay recours. Karim Wade moom jàll na ci wàllu parrainage gi, moo waral ay ñoñam jàpp ne daal soreetul mu ñibbisi, soreetul it ñu taxaw na mu waree ngir yootu gi ñeel fauteuil yu njiitu réew. Ñoom waa PDS, ñenn ci seeni ñoñ ñu nga woon ca Fatick démb, am fa it njàppale gu am solo tukkee ci mouvement bu yëngu foofee. Dinañ ci ànd ci ay leeral ak soxna Aminata Goudiaby. Fii ci Ndakaaru, liir ya nu jëlee woon kër Ndella Madior Diouf ca pouponnière am ba mu duppee Kër Yërmande, 10 yenu entré woon ca l'hôpitalu tout tànk yi di Albert Royer fii ci Ndakaaru, ñëpp génn nañu am tan, macha Allah, ba mu des ñaar. Leeral li directrice bu hôpital ba, docteur Issa Tall Diop, ci kanam ci xibaar yi. Ci technique bi Abdou Thiam, digital geeg Maysa Mbaye.
Assane Gueye.
Wàllu yoon ak Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, tey jii Cour suprême war a àddu ci kalaame goo xamante ni wala boog wàllu càkkuteef bu Ousmane Sonko ki avocat am dugaloon ngir daan bi tegu woon ci seen ndodd ci wàllu 6 weeri kasu yum dul tëdd ak 200 million alamaan. Ñu daal di ko xoolaat ginnaaw bi nu àndula ci boobeeb dogal. Ñu fàttali ne kon tey jii la ca Cour suprême di àddu. Bu fekkee ni ak dëggal am na ñeel boobeeb dogal, la muy tekki ci wàllu politique ngir moom Ousmane Sonko mooy du mun a bokk ci élection yi ñëw 25 février 2024. Mbootaay politique gi di Avenir, di parti bi nga xamante ni mooy Oser l'avenir, ci njiital soxna Aïssata Tall Sall, ñoom waa Oser l'avenir tey jii di amal seen congrès constitutif ci alxamis ji. Ñu joxoonte ca ndaje 9h bu jotee fi léegi waxtu ci Grand Théâtre bi ñu duppee Doudou Ndiaye Coumba Rose. C'est plutôt Sorano wala boog Grand Théâtre ñu jàpp ko, ndax Barthélemy dañuy Grand Théâtre ba noppi toftal ca Daniel Sorano, waaye ñu jàpp ne kon ca Grand Théâtre la, ndax ndaje yu ni mel foofu lay mun a xaje, ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mouvement Demain c'est maintenant bu Mamadou Ibra Kane, journaliste bi, moom it di dalal tey jii ci kanam tuuti wala boog tey ci ngoon premier ministre Amadou Ba di mbër bu Benno Bokk Yaakaar ca dalab mouvement bi ca Scat Urbam lay doon. Ñu ngi ci xaar ginnaaw ndaje mi nag déclaration bu am solo. Am nañu njort ci moom Mamadou Ibra Kane ak mouvement am ak njàppale jëm ci Amadou Ba, ndax ndaje mu amoon ci ay bés wala weer yi ci ginnaaw seen digg ca Paris. Waaye lu ci mun di am, ñu ba ko mu waxal boppam ak i ñoñam nu nuy doxalee ginnaaw si ginnaaw moom même ndaje bu ngoonee ak premier ministre Amadou Ba, ndax dañu koy jàppale wala déet. 8h05.
RFM, rajo askan wi.
Élection yi nag, xam ngeen ni dafa am wàllug anam yoo xamante ni ci la ci nit di mën a bokkee. Bokk na ca matal lanu sàkku ne lim ci wàllu parrainage. Am na ñu matal, am na ñu nu wàññi, am ñu nu sàkku ci ñoom ñu dem def ak mottali. Am ci ñu ne boobaak léegi nag ciy jàmbat, jàpp ne daal ñoom gisul ne na ko conseil constitutionnel di doxalee na war. Lu ci mën di am, ñu ngi ci contrôle gi tey ci ngoon wala démb ci ngoon. Aly Ngouille Ndiaye, Malick Gakou, Serigne Gueye Diop, ku ci mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye, ñoom it ni ñu ko waxee sàkku nañ ci ñoom ak mottali ñeel seen lima parrain. Amadou Mamadou Diop Decroix moom ak Thione Niang, naka noonu Assane Ka ak El Hadj Ibrahima Sall dañ leen daal di kale. Mary Teuw Niane it def na recours ci kanamu conseil constitutionnel. Ñeneen ñuy defi recours mooy waa Alioune Sarr, ñu àndi ak moom ay avocat, moom président bu CAP 2024. Tey jii dinañu dem ci conseil constitutionnel ngir daal di déposer seen dossier bi régularisé ni ko yoon sàkko ci wàllu kon article L 126 bu code électoral bi. Bu nu ci jógee, mandataire bi ki avocat am dinañu janoo ak taskatu xibaar yi. Karim Wade moom démb xibaar jëm na jëm ci ne lu jëm ci wàllu parrainage moom jàll na ko, moom candidat bu PDS. Mu des yeneen ci ay kayit yu ñuy laaj ci wàllu kon loole ne candidature, ndax ak parti la rek valable pour ñoom ñëpp ñu taxaw ngir dooni mbër, du rek parrainage, waaye faaw ak matal ñeel seeni dossier. Waa PDS ñu ngi ci waajal gi, yàkkamtuwuñ ca dara ñu ne, ndax Karim Wade ak ñoom waa PDS étape par étape lañ bëgg a jàll mbir ya. Ca Fatick ñenn ci ñoom a nga fa woon, am fak njàppale bu tukkee ci mouvement Nous citoyens li nu boole. Leeral li soxna Aminata Goudiaby.
Parti démocratique sénégalais ñoom dafa mel ni ñi ngi préparé bu baax a baax dellu si seen candidat bi di Karim Wade. Waaye nag ñoom nee ñu yàkkamti wuñ ci dara, mbir yi ndànk-ndànk lañ koy defee, teg ko fu wóor. Loolu mooy méthode bi nga xam ni moom la seen leader bëgg, nga xam ni mi ngi ci exil 7 at ba léegi. Mayoro Faye kenn la ci bureau national bu Parti démocratique sénégalais.
Ñëwam li ci desaat bëreetul, nañu muñ tuuti ca xam ne moom mi ngi waaj, waaye buggul ñëw ci indaalewul li mu war a indi yëpp. Bu ko defee sénégalais yëpp teeru ko.
Mu ànd nag ak yeneen cadre yoo xam ni ay libéraux lañu. Mayoro Faye dafa ñëwoon ci Fatick rek ngir fekkee ab Conférence de presse boo xam ni mouvement bi ñuy wax Nous citoyens lu ñu boole, ñoom ñoo ko doon organiser. Mouvement boobu nag nga xam ne Mandiangane Fall moom moo ko jiite, ñoom nee ñu élection présidentielle bi di ñëw, Karim Wade la ñuy jàppale.
Nekkul ne Karim Wade li mu nekk doomu Ablaye Wade moo tax ma tànn ko. Karim Wade dañu ko gis mu ñëw nekk ministre, yore ministre, yore lu jëm ci tali yi, yore lu jëm ci énergie, liggéey liggéey boo xam ne te jàpp na ne ci li muy liggéey dafa war a faj soxla askan. Loolu dama ko gis ci moom, gis ko ci démarche am, gis ko ci ni muy dox.
Moom Karim Wade nag, Mayoro Faye dafa jàpp ne moom mooy profil bi gën ngir jiite Sénégal, ndaxte bu dee expérience am na ko ci ni nga xam ni moom la ñuy yoree réew.
Candidat yi ngeen fii dégg yépp moo ci ëpp relation yu am njariñ nag laay wax. Ca Sénégal dafa soxla loolu. Ñi ngi jëm ci exploiter gaz ak pétrole ci sunu réew. Mais buñ ko tegul ci loxoy koo xam ne bëgg a liggéey, bëgg waaw góor, kon liñ ciy seenu duñ ko am.
Ki jiite nag mouvement citoyen li ñu boole, moom nag nee na fi mu ne nii soobu na ci xeex bi ngir Karim Wade am ndam weeru février bi ñu jëm. Moom Mandiangane Fall nag nee na li njëkk a doon xeexam mooy dajalewaat militant yi nga xam ni Parti démocratique sénégalais moom la am ci biir région bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu jéggulu ñëwaat ci ginnaaw aslëf ci wàllug diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ak coowal 29 milliards yu Prodac ak lenu ciy xaar tey ji nepp dogalab àtte ginnaaw recours bu avocat yu Ousmane Sonko ñu koy xaar ci ëtt bu kawe bi di Cour suprême. Dañuy dellu as lëf ginnaaw fàttali leen li waraloon boobee bréero diggante ñaari kilifa yi, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Ñu ànd ci ak Ndongo Ka.
Audience bu alxamis bi nag ca Cour suprême mënees naa nekk bu mujj diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Waa Cour suprême war a examiner nag pourvoi en cassation bu avocat yu maire bu Ziguinchor daal di déposé ci mbirum 29 milliards yu Prodac. Bu fekkente ne ni nag këru attekaay bi dafa daal di dëggal dogal bi nga xamante ni moom la cour d'appel daal di tegoon ci kaw Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko nag day daal di inéligible. Bu ko defee pexe nag dootul am ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Cour d'appel bu Ndakaaru daal di condamné woon nag Ousmane Sonko 6 weeru kaso yoo xamante ni du ko tëdd ngir délit diffamation ak injure, boole kook tamit confirmé 200 millions de francs CFA yi nga xamante ni ci wàllu ko dommage et intérêt la, te àttekat bi daal di koy jëloon nag ci première instance. Ci première instance boobee sax 2 weeri kaso ak 200 millions de francs CFA ci dommage et intérêt yoo xamante ni moo nekkoon verdict bu àtte bi njëkk a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci première instance bi. Waaye Mame Mbaye Niang ak waa parquet bi mel ni nag daan yu ni mel dañ ko daal dee xeeb, ndax ñu ngi doon séntu ay daan yu ko gën a diis. Moo tax nag gannaaw gi ñu daal dee dem ñaani d'appel. Ca noonee sax lañ daal dee am lañ doon sàkku ci ay daan, ñu teg ko nag ci kaw Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko gannaaw gi daal di dugal ab pourvoi en cassation. Waa Cour suprême war koo càmbar nag ci alxamisu tey jii, te Ousmane Sonko di xaar ngir attekat yu Cour suprême daal dee neenal nag daan yi nga xamante ni moom la cour d'appel bu Ndakaaru daal dee tegoon ci kawam.
Ndongo Ka, ñu koy gërëm. Delluwaat ginnaaw lëf ginnaaw bi ñuy jégguloo ci njuumte yenn yi ñeel tegale gi war ci njoxinum xibaar mi. Dañuy delluwaat ak yéen ci wàllu Conseil constitutionnel ak jaar ga fa ñi taxaw ngir dooni mbër ëllëg ngir palak njiitu réew di jaar ngir ñu xoolal leen, waññal leen seeni parrain. Bokk na ci ñoom démb 10 ci ay mandataire di ndawi yooyee candidat bu Aly Ngouille Ndiaye ca la, Alaaji Malick Gakou, Serigne Gueye Diop, Souleymane Ndéné Ndiaye. Ñoom ñëpp sàkku nañ ci ñoom ay jubbanti ci wàññi gi. Mamadou Diop Decroix ak Thione Niang, ni ma ko waxee sànq, ak Assane Ka ak Alaaji Ibrahima Sall, ñoom mudd ñu jàll. Mary Teuw Niane dina déposer recours ci kanamu ba tey Conseil constitutionnel. Leerale Amadou Sabax Ba.
Comme ni ñu koy defee ci baccalauréat yi, da ngay am d'office second tour wala ñu ajourné la. Candidat déclaré Aly Ngouille Ndiaye, ñu xaaroon ko lool, moom jàll na ci ñaareelu pàcc bi, waaye foo mu mottali yenn xob yoo xam ne daf ko manqué. Ki mandataire am Daouda Ka nee na loolee dina yomb lool ci ñoom, ndax la ñu yor ca sàq wa des na.
Dama doon rassurer rek suñu militants yi d'abord pour leen wax leen ne am nañ un stock suffisant qui nous permet de combler li nga xam ne moo mañ.
Souleymane Ndéné Ndiaye ak Malick Gakou ñoom it jàll nañ, waaye foo ñu mottali yenn parrain yi. Ki teewal Malick Gakou mbiru ba gisee nee na loolee du métti ci ñoom.
On a 18 000 yoo xam ne buñ ko joxee 3 000 rek lañ ciy jël mu mat.
Ndaw lu coon ñaa yebal gannaaw ba mu génnee ca Conseil constitutionnel dafa mer ba futtu, nee na lii daal ak jaay doole la ci gis. Youssoufa Diallo.
Li xew ci biir lu dul gàcce. Ñu dugg ci salle de délibération bi, ñu présenté suñu clé, ñu commencé exploiter la région de Dakar. Sur 10 000 parrains, benn parrain sur date d'expiration bi kese moo am erreur. Mu exploité waa deuxième fichier Dakar bi, amul erreur. Conclusion, mu exploité la région de Fatick, mu ne non, buñ naree continuer nii, on va passer la nuit. Ma ne ko mais loolu moo ñu fi indi.
Ci gàttal, Ci gàttal, candidature Thione Niang jàllul.
Donc loolu la ñu wax.
Keneen koo xam ne jàllul, Mamadou Diop Decroix, ka mu yebal Soxna Diouf, nee na faw ñu xoolaat lii di système parrainage bi.
Niñ koy defee fii, ñun dañ ko mos di bañ.
Waa parti panel ñoom dañ leen a dàq ndax seeni dossier matul, ñuy jël baaraamu tuuma di ko teg ci waa CDC. Pathé Gueye Mbodj mooy mandataire ba.
Loolu CDC seen loxo mënu ci set, parce que mënoo ñëw dugal sa 30 millions à temps, ñu jox la quittance, nga jël quittance bi indi ko déposé ko Conseil constitutionnel. Le lendemain ba léegi ñi ngi woon ci deadline bi pour dépôt bi, ñu ne ñu carrément que seen DG dafa dem tournée politique.
Ñu dàq ko ci semaine bee ñu génn. Mary Teuw Niane tey ji ñëwoon na ca Conseil constitutionnel ngir déposer benn recours, ndax jàpp na ne daal mbir yi la ñu ko wax dalul xelam. Kaka fa teewal di Tabouré Agne.
Bu ñu gisee loolu, dañu dem jël avocat ak huissier, ñu def réclamation. Donc réclamation yooyu moom laa indi woon tey dugal ko Conseil constitutionnel.
Ci alxamis ji gënoon loo candidat déclaré yoo xam ne dinañ jaar ci kanamu commission de contrôle bi, ku ci mel ne Anta Babacar Ngom, Alpha Thiam ak yeneen i candidat déclaré.
Jërëjëf Amadou Sabax. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xale yu nu jële woon kër Ndella Madior Diouf di tout tànk ca kër Yërmande ca nu entré woon leen 10 ci ñoom ci hôpital Albert Royer bu Ndakaaru, daanaka ñaar rek a fa des, juróom-ñett yeneen yi wér nañu, macha Allah. Leeral yi soxna si jiite l'hôpital ba di docteur Issa Tall Diop, ñu teewlu ko Nafissatou Sylla.
Bi ñu yëgee rek ni am na ay xale yoo xam ni ñuy ñëw jóge ci kër Yërmande googu, ci la ñu wax responsable social bi nekk Albert Royer mu ubbi ab l'enquête saytu ko. Ba mu demee ci la ñu xamal ni am na 6 xale yoo xam ni ña ngi fay daal di ñëw, ñaari jigéen ak ñeenti góor yoo xam ne depuis 23 ci weeru octobre bi ñu ngi commencé dugg ci hôpital bi. Ba pare médecin yi waxoon nañ tamit xale yi li ñu seetlu si ñoom mooy ñi leen fay indi jot leen du yomb, te ba ñu laajtee dañu xam ne ñoom ñëpp ñu nga jógee ci structure boobu ñuy wooyee Kër Yërmande. Bi yëf yi éclaté nag ba mu siiw, jëlee nañ ci hôpital Gaspard Camara 9 xale yoo xam ne dañoo sonnoon, ñu indi leen suñu hôpital ba nga xam ni le 23 décembre 11 xale duggoon nañu donc ci biir Albert Royer, ña nga fa woon. Le 26 nag ci weeru décembre bi mu jotee, ñu génn 10 xale yi delluwaat ko Gaspard Camara, ñaar yi daal di fay des. Fi ñu toll nii ñaar ñoo fa des ci Albert Royer. Bi yëf yi amee ñoom ñépp dañoo takku, ñi mën a jënd biberon jënd ca saasa, ñi mën a jënd meew jënd meew, ña ca des dellu seeni kër daal di uti ay yére pour xale yi. Faj nañu xale yi ñoom personnel bi, mais aussi da ngay gis ñoo xam ni dañ doon boot xale yi di naxtaan di woyantoo ak ñoom. Xam ne xale bu mel noonu du faj rek la soxla, dafa soxla woon lu bari, moo tax commission yu bari dañ ko ubbi woon.
Mu nekkoon jiital hôpital Albert Royer ci gone yéen fa entré woon ca ñu nekk ci jaamu jamono yi, macha Allah. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllum mbind ak dédicace ñaari téere yu ñu defandoor démb ci Agence de presse bu Sénégal, APS. Ba ca jiitu mooy téere bu ñu duppee Le Sénégalais entre humour et frasque bu naatango bi di Cheikh Tidiane Ndiaye, ak L'épopée de Paris Dakar ak Dakar Matin 1937 1970 bu Mamadou Koumé. Occasion la woon nag ngir professeur Diegane Sène sàkku ci journaliste yi ñu faral di gën a wéer seen ak liggéey ak mbind ci mbindi démb yoon di archive yi. Compte rendu Rokhaya Samb.
Dellu si ci taarixuk Sénégal, waaye itam solo tasuk xibaar ci dundinu ko askan wi. Loolee moo sabab ñaar ci ay téere yu ñu xaatim, ñi ko amal di ñaari kàngam ci wàllu woowee, docteur Mamadou Koumé, Cheikh Tidiane Ndiaye.
Li am ci solo ci ñaari journaux yëpp mooy ne da ngay gis tubaab yi, bon, nu ñu fi nekkee woon, mais aussi da ngay gis Sénégalais yi nan lañ doon dundee ci biir journaux yi. Donc loolu lu am solo la pour ñi nga xamante ni dañuy gëstu ci histoire ak ñi nga xamante ni li leen intéressé mooy ne nan la presse bi mës a doxee Sénégal.
Waa titre bi bu ma nee par exemple Le Sénégalais entre humour et frasque, mooy Sénégalais ci baaxinam, ci bonam ak ci jëfam daal.
Mu doon ab ndaje moo xam ni professeur Diegane Sène daal dina ciy defub taxaw seetlu jëm rek ci solo si nga xam ne war nañ koo jagleel wàlluk archive ci liggéeyu taskatu xibaar.
Depuis 1856 mu am presse fii, mais plus de 500 titres avant 2000, amul sax 10 ci ñoom ñoo xam ne conservé nañu ay archives. Xam nga loolu musiba la. Nan ngay reconstituer maintenant boobu histoire? Du ñoom rek, même ancienne génération, parce que lim lay wax ci expérience la ko basé. Souvenir ne kenn du ci basé wu di bind. Amuñu archive, conservé wuñu archive, moo tax pour histoire des médias dafa jafe.
Mu doonoon itam ab ndajeek sargal jëm ci ñaari kàngam yooyu le, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Agence de presse sénégalaise, Thierno Amadou Sy.
Ba ñu bindee seeni téere ñoom ñaar di Mamadou Koumé, ku nekk xàmmee ko ci presse bu Sénégal, ku nekk xàmmee ko ci njàngaleem journalisme ci université bu Dakar, mu nekkoon itam directeur général bu Agence de presse sénégalaise, ak Cheikh Tidiane Ndiaye, nekkoon rédacteur en chef ci at yu bëri fii ci Agence de Presse sénégalaise. Ñu bind seen i téere, ñoom ñaar ñëpp di fàttaliku Agence de presse sénégalaise.
Ay kàdduk seede ak it ñaax daal dina fay jib itam, jagleel ko ndaw ñiy doog a sóobu ci bile métier ngir rek ñu boole ci seeni royuwaay ñaar ñooñee.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Di sargal naatango yooyu, doyen yooyu, ndax waaw, ni mu ko waxee, nit day am royukaay, référence.
Wax dëgg Yàlla.
Solo de.
Mamadou Koumé di ku baax. Ñu seq Association nationale de la presse sportive. Di suñu doyen.
Mu ngoog.
Di ñu tette boobu ak léegi ci métier gi. Di tamit félicité Thierno Amadou Sy, un de mes meilleurs amis, moom mi nga xam ne moo actuel directeur de l'Agence de presse sénégalaise.
APS jàmbaar.
Voilà, am na lu liggéey bu am solo bi nga xam jot na ko faa def. Bu loolu weesoo, El Hadj Assane, ñu daal di doore xibaar tàggat yaram yeeg football ak championnat bu Sénégal. Ñu ngi seen 10e journée. Ni ki démb kon bokk la ñu ko daal di jeexal ci stade régional bu Kolda. Foofu nag, Casa Sports bu Ziguinchor mi féete ci place bu mujj bi, moom moo daal di daan Teungueth FC 3 bal ci 2. Teungueth FC nag, loolu lu mu ko jural moo di dafa topp léegi ci gannaaw Dakar Sacré-Cœur mi féete ci bopp raw gàddu gi. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xam te ne daal moom moo di tàggat Casa Sports bu Ziguinchor di Cheikh Cissé am na ay kàddu yu mu jot yëkkati, ñu déglu ko ci micro kii di Abdoulaye Diallo.
Mais maa ngi koy sant Yàlla, di sant suñu Borom, di wax ne ni maa ngi encouragé Teungueth, di équipe bu mag, di féliciter sama garçon yi parce que tey maanaam wane nañ seen bopp. Football moom, damay wax ni bal bi ñëpp a ko bokk, fulla ak fayda mooy régler lépp. Fii suñu terrain la, parce que Kolda suñu fief la. Donc pour man dama ne xale yi tey ñu ngi daje ak Teungueth, équipe bu mag, mais fexe leen bu leen nanguwaat daanuwaat ñaari yoon ci ay journée, parce que boo leen ko defee du ñu progresser. Mais bu ñu góorgóorlee ba taxaw fu ñu nar a taxaw, football bi, match bi, Teungueth sonal nañu, mais ñun tam aussi am nañu lu ñu mën a def ci Teungueth, parce que ñoom mën nañ leen 2 buts à 0, ñu égaliser, ñu nar a uti troisième but bi, ñoom ñuy ut, ñu ñuy ut, Yàlla def mooy gën di corsé.
Kooku nag moo di tàggat Casa Sports bu Ziguinchor. Gannaaw ba match bi jeexee tamit, kii di Cheikh Gueye di tàggat équipe bi nga xam te ne moo di Teungueth FC am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. Moom nag, daanaka défaite bi nga xam te ne am na ko ci digganteem ak Casa Sports bu Ziguinchor doon mbettel, ndax xamoon na ni Casa Sports fi mu toll nii dafa sës ci mur bi, te ñoom seen i pexe moo di fexe ba jóge ci place bu mujj bi. Looloo waral kon bokk match mujj metti ci ñoom. Ñu déglu ko, Cheikh Gueye, entraîneur bu Teungueth FC.
Rek mooy tey gisoon nañu équipe bi nga xam mooy Casa Sports, nekkoon équipe boo xam dafa nekkoon situation bu xaw doy waar, soxla woon tey victoire. Si soxla boobu mu soxla victoire, xaw ñu sonal si première mi-temps bi ba dugal ñu ñaari but, raté penalty. Kon ce qui veut dire que mënoon na dem si vestiaire yi ak 3-0, mais heureusement penalty boobu ñoom ñu raté ko, ñun ñu ñëwaat ci match bi ak yeneen argument ba am li nga xamante ni moom mooy 2-2. Match bi nag, bi mu tolloo foofu bi des 10 minutes, match bi gis nañ match boo xam dafa ouvert, dafa ubbeeku, équipe bu nekk mënoon nga dugal. Opportunité yi gënoon leer sax ñun ñoo ko amoon, mais dafa fekkoon ni Casa Sports am na opportunité ci corner, ñu défendre ko, défense boo xam bu bon, ak Casa Sports dugal ci.
Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee équipe nationale bu Sénégal di waajal Coupe d'Afrique des Nations ba ñu nar a amal ci Côte d'Ivoire. Sénégal nag, match bu njëkk dina ko daal di amal 15 ci weer wi ñu daal di nekk, seen digg ak ñi nga xam ne ñoo di waa Gambie lay daal di doon match d'ouverture foofu la ca Yamoussoukro. Ñoom nag, boobu ak léegi nag ñu ngay wéyal seen préparation fii nii ci Ndakaaru. Di ki dem nag ci séance d'entraînement bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, lu tolloog 10 jour ak 8 ñu nga woon ca googu les séances d'entraînement. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Pelouse hybride bu stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio moo dalal ñeenteelu séance d'entraînement gaynde yi. 15 minutes yu ñu ubbil presse bi tax na kon ñu seetlu ni Sadio Mané bokk ci. Staru gaynde yi demoon ca Bambali ngir dalloo stade bu bees bi nga xamante ni def nañ ci pelouse synthétique, te moom Sadio Mané may ko ndaw yi nekk ci dëkk boobu nga xamante ni fa la juddoo. Ñu gis ni tamit Kalidou Koulibaly bokkuloon ci séance boobule, donte sax moom fan yii yëpp jot naa entraîné ak ay naataangoom. Kon 18 gaynde ñoo teewe woon séance d'entraînement boobule, mu doon 16 joueur nekk ay joueur de champ ak ñaari gardien. Ginnaaw échauffement collectif bi, Nampalys Mendy mi amoon gaañu gaañuwul ci lu yàggul daal di entraîné moom kese, ànd ci ak ancien international bi di El Hadj Ousseynou Diouf. Ñi bokkuloon kon ci séance bi di Youssouf Sabaly, donte sax moom bokkuloon ci liste clubam bi di FC Séville bi doon jogante ci mercredi bi 19e journée Liga bu Espagne. Pathé Ciss, Boulaye Dia, Pape Matar Sarr, Idrissa Gana Gueye, Seny Dieng ak Abdallah Sima, ñoom it kon ñu jàpp ni ci waxtu wi di ñëw nañu fekki seeni naataango. Ci jeudi bi, tanière bi dina ubbi ay buntam li ko dalee 10h30. Taskatu xibaar yi def déplacement ci seen hôtel boobule ca Diamniadio nañ mën a kon waxtaan ak joueurs yi. Ci ngoon si bu 17h jotee dina amaat beneen séance d'entraînement ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Bi yoon kon dañ koy ubbil public bi.
Youssouf Bodian, wax nga ko, Sadio Mané moom démb fekkeewul woon lii di séance d'entraînement bi. La ko waral nag, ma nga woon ca dëkkam ca Bambali. Foofu nag ànd fa ak askanu takku ngir daal di inaugurer lii di stade bi nga xamante ne daal dina fa ko tabax. Stade bi nag nee nañ capacité bi 1000 places la. Ñu fàttali nag Sadio Mané am na ay mbir yu bëri nga xamante ne daal na ko taxawal foofu la ca dëkkam de Bambali. Ni ki démb nag ca cérémonie bi moom daal dina yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko ci micro Bakary Konté.
Chères autorités administratives et coutumières.
Maa ngi nuyu autorité administrative yi teew ak samay xarit, naka noonu itamit partenaires yëpp. Mbégte rek laay am tey ànd ak yéen ci bis bile, di leen dalal itamit jàmm ci fii nga xamee ni moom laa soqee ko di Bambali, fii nga xamee ni fii la lépp tàmbale. Li nga xamee ni nag moom laa taxawal fii ci Bambali day wane rek suñu engagement ak itamit bëgg inspirer jeunesse sénégalaise bi le ak itam bu Afrique ngir ñu mën a poursuivre seeni rêve comme man ni ma amee chance boobu. Mbégte mu rëy laay am taxaw tey ci terrain de football bi jàkkaarloog yéen, terrain bi nga xamee ni norme FIFA la daal di am te mu sori ci man loolu. Nekkul rek cadeau boo xam ne ci man la jógee pour sama gox bile, dafa di itamit loo xamee ni day wane mbooloo bi ñu doon ak itam passion bi ñu am ci football. Yéen ndaw ñi nag laay waxal, terrain bi yéen a ko moom. Li ma bëgg rek moo di ngeen suqaliwaat gox bile, ngeen gën a liggéey, gëm seen bopp, dund li ngeen xamee ni moom ngeen di rêver. Ci noonu yi ma encouragé leen rek ngir ñu gën a doxal li nga xamee ni moom la ñu gëm te gëm itamit ni ñoom mën nañu dooni ku màgg ëllëg. Sama boor nag li may promettre rek moo di dinaa continuer di soutenir, di investir itamit ci suñu communauté. Bu ko defee ay ndaw yu mel ni man mën a poursuivre seen rêve comme man ni ma ko defee. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd rek booloo taxawal Sénégal boo xamee ni ndaw bu ne di nga ci gis sa bopp, yëg ci sa bopp. Maa ngi leen di jaajëfal ci ànd gi, jaajëfal gëm bi ngeen gëm projet bi. Terrain bi yàlla na doon li seede rek li nga xamee ni moom moo di suñu passion, suñu détermination ak itamit li nga xamee ni moom moo di suñu succès ñun ñëpp.
Détermination et de notre succès collectif.
El Hadj, gàcce ngalaama Sadio Mané, bu ko neexee yëkkati loxoom ni wooy.
Sadio Mané kay Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek.
la mu fa def moom macha
Moom daa féetewoo jëf ji.
Dëgg la.
Féetewul wax ju bari.
Wax ji moom dafa
wër di wax. Jërëjëf Cheikh.
Ayca El Hadj, ñu daal di ko jeexaleeg wàllu football ci biti réew ak championnat Europe yi. Jàppale na France démb ñu ngi doon amal trophée des champions. Paris Saint-Germain moom mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Toulouse 2-0. Kylian Mbappé moom moo jot a dugal ñaareelu bitu Paris Saint-Germain. Ci Espagne ñoom ñu ngi doon amal seen 19e journée seen championnat. Ñi ki démb nag Real Madrid moom moo mujj am ndam ci diggante mag ñi di waa Mallorca 1 bal ci dara. Seen but nag ki ko dugal ci njeexitalu jogante gi moo di Rudiger di seen défenseur. Googu lay waxtu yi tamit ki nga xam te ne ñoom ñoo di Girone. Girone ñoom nag fi mu toll nii bokk na ci équipe nga xam te ne ñoom ñoo lëmbe championnat bu Angleterre, bu Espagne. Ñoom nag démb ci njeexitali jogante gi si seen match bu doon dox seen digg ak Atlético Madrid, ñoom ñoo ca daal di am ndam 4 bal ci 3. Fi mu toll nii nag ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Real Madrid ñoom ñoo tolloo ki poñ, waaye Real moo ko daal di jiitoo wàllum goal average. Waaye jàppale ne ñaari équipe yi di Real Madrid ak Girone rawee nañu lu tollook 10 poñ Atlético Madrid mi féetee si ñetteelu place bi. Tey jii ci ngoon nag dañu xool ba xam nu FC Barcelone yi def.
Incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf El Hadj.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu egg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Galerie nationale mu ngi dalal ba ajuma ji ñu dëgmal édition bu njëkk Expo Batik 2023. Ñu gis ne cuub mu ngi daal di amaat doole ci biir Afrique, Sénégal rawatina. Initiative bi mu ngi tukkee ci groupe Kajoor Batik bu Jo Mansour. Madiane Diagne teewe na cérémonie vernissage bi.
Sër, basang, takkaay ba si yére cosaan, lii ak leneen la ñu seetlu ci li Zo Mansour fësal. Moom moo taxawal bi lépp exposition.
Batik boo ko déggee na xeetu cuub la rek, mais bu xaw a particulier parce que da nga siy créer ay dessin. Donc tey ñu ngi fii si galerie nationale war fi amal benn exposition boo xam ni si wàllu tissu en batik la, mais aussi dinañu créer ay yére yoo xam ni nit ñi dañ koy faral di sol, muy lu original na loo xam ni comme ni ma ko waxee woon rek, ñun Afrique ñoo moom batik, mais mu nekk métier boo xam ne ñi ko xam bëriwul. Donc ñun ndax comme Yàlla may nañu suñu yàgg si trop ba découvrir ko ba xam ko, ñu ngi jëm suñu kattalaay kattan pour sénégalais yi di consommer produit bi, mais également ñu ngi fexe di organiser ay ateliers de formation pour jigéen ñi ak ndaw ñi.
Mu ñëwoon ci ndaje bi, professeur Massamba Gueye di rafetlu liggéey bi.
Li ma gën a marqué ci exposition bi, c'est que dañuy ñëw fekk ñu wekk ay yére, mais en fait ay tableau d'art lañ. Leneen li ñu gën a marqué mooy que matière yi muy boole yëpp ànd ak batik, bazin, jean, wax, benn bu ci nekk, mais batik bi mooy ëpp doole. Ensuite, troisième élément bi mooy que du ay yére rek, donc am na yoo xam ne ay nab la, mais nab yi aussi ay tableau d'art lañ.
Donc loolu moom ma gën a marqué, mooy finesse bi, qualité bi, mais surtout harmonie bi am, nga xam ne c'est des couleurs purement du Mandé.
Maodo Malick Mbaye nekk directeur ANAMO di rafetlu taxawaay bi batik am ci aada ci Afrique.
Non, dañu ñëw teew tey fii ci vernissage Mansour Zo bu Kajoor Art ci wàllu batik, parce que dafay wane art, dafay wane lu jóge ci Afrique, lu jóge ci Sénégal, ñu koy rafetlu. Loolu nag Mansour dafa mën, maanaam dafa xarañ, mais boo xarañee ba pare nag yaa koy jox mandarga mbiru art bi. Am na métier yu bëri yu ci war a dox, mu dugal ci coupe et couture, ànd ci ak waa FENA. Ñun loolu la ñu xamoon au niveau de l'Agence nationale de la maison de l'outil, former leen ci wàllu batik, da nga koy def ci anam yu méngoog jamono.
Zo Mansour nekk artiste ak formateur, jaar ci mbile mbir ngir andi li yees ci wàllu aada ba noppi di former ay ndaw ci Afrique ak àdduna bi.
Ñu ngi woyal semaine bi ñu jagleel moomeelu Cheikh Ahmadou Bamba. Exposition bi soxal photo Serigne Touba yi taalibe Mouride yi jëndoon ci weeru mars atum 2023 ca France mu ngi wëy fële ca musée des civilisations noires. Ubbi nañ ko pour public bi. Semaine bi nag daanaka dinañ ko jeexal samedi ji ñu dëgmal. Mbokk yi, fi nañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ponkal yi ci géopolitique bi ak seen jël yu takkarnaase yi ca Conseil constitutionnel, L'Observateur xëy na ci defub taxaw seetlu. Ubbil yéenekaay bi. Commission bi càmbar dossier parrainage yu candidat yi contrôlé na démb lu mat 20 dossier, ñaar ca ñoom ñoo ca jàll. Am na yeneen juróom-benn yoo war a dem defaru jiwaat ngir jaaraat ci kanamu commission ba. Am na lu toll ci 12 candidat yoo xam ne L'Observateur ne nañu commission contrôle parrainage bi dafa invalider seen dossier ndax baaxle wuñu, matle wuñu. Ñi jàll parrainage, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne Aly Ngouille Ndiaye la ak Habib Sy. Professeur Alassane Ndao nañu ci L'Observateur li jur li xew tey mooy renouvellement gu xóot gi am ci classe politique bi, moo tax ba ñi ñuy jàppe ay kàngam ak ay kàng ci politique bi seeni mbir doxul nañu ko doon sénto. Ñooñee ñu tuddee ay ténor ci langue politique gi, Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne lii ram bu yeggee ca ñeg ba du baax ci ñoom. Li bon dëgg ci candidat yi ak seeni parrainage, Enquête dina kay nee nañu mooy doublon yi, ndax bari nay ndaanaan yu daanoogum, doublon yi moo leen daaneel. Journaliste ko xëy daanu ak ñun ci li xew démb ci commission contrôle parrainage ba ca Conseil constitutionnel. Mi ngi ñuy wax ne kii di Habib Sy ak Karim Wade jàll nañu parrainage. Am na juróom-benn ténor yu war a delluwaat ca kanamu commission ba, muy Alaaji Malick Gakou, di Aly Ngouille Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo ak Serigne Gueye Diop, Diop Decroix, El Hadji Ibrahima Sall, Adama Faye, Babacar Diop, Thione Niang ak ñeneen. Journal bi nee nañu ñoom jotuñoo jàll. Ñu jàll ci journal Bés Bi Le Jour mi xëy jàll ci candidat yi jàll ci parrainage bi, muy Habib Sy. Journal bi mi ngi ñuy wax ne parrainage su député la yóbbu, 13 député yu Ousmane Sonko ñoo ko parrainé. Monsieur parrainage bu Benno Bokk Yaakaar di Abdoulaye Diagne moo xëy amee xët mu njëkk journal Le Témoin. Moom Diagne, député bi président Macky Sall tànnoon def ko coordonnateur national pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar, xëy na di defal waa Le Témoin le point ci parrainage bu Benno Bokk Yaakaar yi ko président Macky Sall dénkoon. Ma nga fay wax it ne bu ñuy xool ci réalisation ak ci ay vision, Macky Sall mooy le meilleur ci Afrique ba Afrique daj. Mu ne bu fi jógee, li ñëpp di jàpp ci moom dana bokk ci liggéeykat bu amul sago ci askanam, un bâtisseur, waaye it président bi gën a mag ci continent bi. Amadou Ba mi mu tànn moom Macky Sall tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seen candidat, Abdoulaye Diagne nee na tànneef la bu jaadu buy fësal yéene continuité gi ñu am. Am na ci seen waa kër yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu fipp. Journal Tribune moo ko bind. Ñi ñuy wooye les forces vives de Matam tey cadre yu Benno Bokk Yaakaar nekk ca ñoo doon conférence de presse démb. Tribune nañu fa la ñu waxee ne bëggatuñu kii di Farba Ngom di wéy di doon coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar. Yamuñu ci ndax sàkku nañu ci président Macky Sall mu woo Farba Ngom ci ruq, wax ak moom, yamale ko, tegaat ko place am, fexeet ba discipline dellusiwaat ci biir coalition bi ca Matam. Li leen ñuluk ñoom les forces vives de Matam ba tax ñu génn, Tribune nee nañu mooy agressé gi ñu fi agressé woon maire bu Bokki Jawe di Kalidou Wagué. Sonko Mame Mbaye Niang tey la cooki final bi, L'Observateur moo ko bind. La Sénégal xëy ci dellis ak ñun ba dañu wax ne tey la Cour suprême di lijjanti pourvoi en cassation bi amoon ci coowal Prodac li ak tuumay détournement bu 29 milliards bi Ousmane Sonko doon tuumal Mame Mbaye Niang. Yoon atte woon na ko, daanoon Ousmane Sonko 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, 6 mois avec sursis, alamaanoon ko 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Mbir ma mujjee ci pourvoi en cassation. Tey ci alxames ji la Sénégal ne nañu audience suprême la ci Ousmane Sonko. Fa ñu jëm di ca Cour suprême, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar dogal bi mu jël démb jëm ci recours bu ñu ko joxoon doon ca Ŋàññi ak a jébaane marché fourniture équipement médical bu toll ci 71 milliards. L'Observateur ne nañu Cour suprême dafa rejeté recours ba, débouté ña fa yóbboon recours ba, ne leen dox leen foowi. Carrefour médical moo àndoon ak i fournisseur médical yu ci mel ne Dimente Technologie Service et Sodemet, yóbbu woon ab recours ca Cour suprême, doon ca tuumal ministère de la Santé ne dafa jox ACD Afrique Conception Distribution marché bu toll ci 71 milliards ngir mu jënd 100 ambulance médicalisée, tabax ab hôpital ca Bakel, tabax ab centre d'imagerie ak diagnostic ca Fatick. Carrefour médical ak ñi mu àndal taxawoon ne marché bi marché bi gré gré la. L'Observateur nee nañu Cour suprême nee na leen gisu ci lenn luy wane ne marché bi marché bi gré gré la. Libération yu ci xëta mu njëkk, Cour suprême validé na marché bi ndax nee na gisu ca daray gré à gré. Ñu roññu roñu ñun delluwaat ci L'Observateur. Wàllu yoon mu di justice ba tey, waaye ci weneen anam. Ñi ñuy wooye ay interprète de justice, mu di ñi nga xam ne bu ñu waree àtte nit, nit ki déggul li juge yi di làkk ba juge yi dégguñu li nit ki di làkk, waajooje mooy taxaw di traduire. Ñoom seenub liggéey nañu koy dundeek lañ ciy dund. L'Observateur xëy na di ko waxtaane. Am na benn interprète de justice bu wax ci L'Observateur ne benn bés benn waay jaasi la ko génneel di ko dàq ci mbeddi, ndax nee na da ko waxal lu mu waxul ba tax justice condamné ko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, métier bu ne nag dafa am risque. Ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu yoon ak diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Tey jii la Cour suprême di àddu ci recours bi avocat yi Ousmane Sonko defoon ngir daan bi tegu ci kawam 6 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 million ne alamaan diggam ak Mame Mbaye Niang. Loolee ne dogal ñu daal di ko bitar ñi, waaye bu fekkee ni nag Cour suprême dëggal na mbir yi, maanaam ba ko nawoon fa woon, Ousmane Sonko ci wàllu politique ak wàllu jongante du mën a bokk ci élection yi nu dëgmal di palak njiitu réew 25 février 2024. Ci fànn woowee di yooyu élection ak contrôle parrainage gi, Conseil constitutionnel mu ngi koy wéyal. Am na cay candidat nag yu nu wàññi, donte ñu ngay wéyee ki jàmbat ndax ñoom jàppuñ ne nanu wàññee noonee la ak it nanu yëree seen clé USB yéen fa yóbboog yeneen lu ci mën di am. Ñu ngi koy wéyal. Ñi jàll xam nañu leen, ñi nu wàññi it naka noonu. Ñi jàll bokk na ci Karim Wade, candidat bu PDS. Ay ñoñam waa PDS nga woon démb Fatick, amoon fa njàppale mouvement bi di Nous Citoyens li nu bokk. Ñoom PDS ne du ñu yàkkamti dara ci seen i mbir, jéego ak jéego la ñuy teg ba keroog ñu egg fi nu bëgg, maanaam toog ca palais ba. Àndoon nañ ceeg soxna Aminata Goudiaby. Ci wàllu wér-gu-yaram, liir yi nu yóbbu woon ca Albert Royer, ca ñu jële woon leen ca pouponnière Ndella Madior Diouf bi di kër Yërmande, 10 ya ñu entré woon ci Albert Royer, 8 ya wér nañu pëng, macha Allah, ñaar rek a fa des. Àndoon nañ ci leeral ak soxna si jiite hôpital boobu di docteur Issa Tall Diop. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital géeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille, toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg, des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs. Yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn, ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba.